Sénégal kenn ñaanu Yàlla violence. Sénégal suñu xamee dëkk jàmm la. Sénégal, milieu universitaire, milieu wut xam-xam la. Suñuy jabaat yi fay dem di jàng ak suñuy doom yi fay dem di jàng, pour man dañu war a dem jàng, concentré wu seen jàng, parce que jàng yàggul, ñàkk jàng moo yàgg. Université loo fa yàgg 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 doo fa dee 7 ans. Boo fa ñëwee def li ngay def, am say diplôme, génn dem wut liggéey pour man. Mais dañu seetlu si ay weer si ginnaaw, violence bi dafa bëri Sénégal. Même bay xool discours opposant yi sax, discours violence la. Violence boobu tey moo dem bay law ba si biir école, ba si biir milieu universitaire yi, te responsable yi yëpp ñoom si opposition bi si lay jógee. Tey violence boobu tey moo law ba si biir université yi. Man, pour man, Sénégal dëkk jàmm la. Étudiant bu dem université nga xam te jàng moo yóbbu université, concentré wu sa jàng, parce que ba nga juddoo ba ni nga toy yaa ngi dund, say parents ñu ngi lay jàppale ngay dund ba ni nga amee bac. Université loo fa duré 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 3 ans nga am sa licence, nga wut sa liggéey. 5 ans nga am sa bac plus 5, nga wut sa liggéey, am sa maîtrise, dem wut sa liggéey. Kon jàng université yàggul. Mais Sénégal leen di ñaan dal, leen di ñaan dëkk jàmm la, kenn ñaanu Yàlla violence.
Sidi Mokhtar, ni nga koy waxee, c'est tellement facile. Sànq manqué wa milieu estudiantin fii au Sénégal depuis les indépendances, dañoo nemmeeku carrément que dafay am à chaque fois des troubles, rawatina si wàllum violence. Mais avec la gouvernance du président Macky Sall, dañoo seetlu ne carrément violence bi da cee ëpp. Bu nekkul si wàllum revendication yoo xam ne si wàllum bourse wala sax sa revendication yoo xam ne dafay ñëw par rapport ak seen lekkin ak seen nekk, wàllum politique bi aussi dafay am solo bu baax. Tey jii, est-ce que tey état bu Sénégal, au-delà politiciens yi nga xam ne dañoo am mainmise bu baax au niveau de l'université des deux bords, mun ñu nekk opposition bi ak ñi nga xam ne ñoo féetoo au niveau du pouvoir, tey est-ce que waxuñu revoir aussi li nga xam ne mooy nekk ni étudiants yi? Parce que gis neen université Bambey, benn étudiant moo déclenché l'affaire parce que dafa ñàkk bakkanam ci intoxication alimentaire.
D'accord. Xoolal régime yi fi jot yaa yëpp, ñaata étudiant ñoo dee si université yi, régime yi fi jot jaa yëpp. Kon bu ma taxaw ngeen ne si régime bu Macky Sall la am ay étudiants yu dee, non, non. Mais nguur PDS ñaata étudiants ñoo fi dee? Nguur Abdoulaye ñaata étudiants lañ fi damm seen loxo?
Man waxaguma étudiant bu dee de. Dama la bëgg wax ne violence yi ñuy seetlu au niveau du biir,
D'accord. D'accord. Violence si milieu université, si nguur yi fi jot a jàll, jamonoy PS la gënoon métti, si jamonoy Abdoulaye Wade la gënoon tal. Nguur Macky Sall ba mu ñëwee ba léegi, université yi, étudiants si dal la nekkoon.
Ah bon?
Si dal la nekkoon. Benn opposant kese muy dugg bi université.
Addina mun lay seetaan de.
Non, àdduna mi may seetaan.
Et les archives aussi sont là.
Non, si tey laay wax. Benn opposant kese may dugg bi université, jël ay doomu jàmbur, dugg seen bopp yi loo xamante ne nekkul de réalité. Gis nga, mënoo am sa doom mu nekk sa biir kër, am PS 18 ans, am 18 ans, ñii maase ak sa doom, ngeen dugg seen bopp yi ay manières yoo xamante kenn mënu la ko, ay manières vandam, ay ku leen dóor dam leen ay bëñam. Tey loolu may répété si biir kii université yi.
Mais opposant yooyu ñàkkal la?
Opposant yi ñëpp xamoon kan la, jaw ñu wax turam, mais fii fi taxaw temps passé, xam fii si dekkale, ah, ku leen poñe ngeen doog ay dam ay bëñam. Ah, mais Sénégal dëkk jàmm la.
Mais Sidi Mokhtar.
Ah, fii kenn wootewu fi ay.
Sidi Mokhtar, je rappelle que vous êtes le porte-parole national du mouvement Dogu Sénégal.
Xam nga Dogu pour le Grand Sénégal.
Pour le Grand Sénégal.
De mouvement Dogu pour le Grand Sénégal, de mouvement bu mag. Ay nit ñu am valeur nekk si. Ay nit ñu am personnalité nekk si, de mouvement national.
Bu Doudou Ka. Bu Doudou Ka. Bu Doudou Ka, non?
Bu Doudou Ka, directeur général des aéroports.
Voilà.
Di nitu jàmm.
Léegi Léegi yow en tant que porte-parole bu Doudou Ka, bu mouvement national bi nga xam ne Dogu, nga xam ne Doudou Ka moo ko jiite, est-ce que yéen di ngeen nekk à l'aise pour wax ci wàllum violence?
Xam nga.
Parce que bu ñu xoolee aussi seen ay faits ak it seen ay gestes, mun nañu wax ne fu mu toll nii yéenay l'incarnation principale de la violence ci langum politique bi au Sénégal. Gis ngeen ce qui s'est passé à Ziguinchor deux fois de suite, yéen yéenay dem attaquer ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko.
D'accord, merci beaucoup. Bu nee da ngeen dem di attaqué ku nga xam ne mooy Ousmane Sonko, xam nga man dama waxoon sax loolu dootuma si delluwaat, dootuma si waxaat. Ku mel ni Ousmane Sonko, ba mu déggee Doudou dafa taxaw pour nekk candidat Benno Bokk Yaakaar bii Ziguinchor, Mu gis kooku doole bu mu am biir Ziguinchor, mu gis kooku action sociale yi muy def biir Ziguinchor. Sonko ba mu déggee loolu ba léegi toogatul. Chaque 15 jours mi ngi jàppante Ziguinchor, lambal lambee Ziguinchor.
Mais est-ce que c'est pas prétentieux de votre part aussi?
Non, xaaral, non, xaaral, mais da nga may déglu ma développé.
Xam nga ni Ousmane Sonko ak Doudou Ka, il pèse pas, voilà.
Non, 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 xaar, non, da nga may déglu ma développé ma soog a ñëw foofu.
Allez-y.
Ba mu déggee loolu, ba Sonko déggee loolu ba léegi, chaque 15 jours mi ngi jàppante Ziguinchor. Chaque 15 jours, 15 jours mi ngi doon jàppante Ziguinchor. Du ko yan fexe la def pour candidature Doudou Ka mënoon nul. Mais konke moom nitu violent la, ku ko xam-xam ne kii su coow la nga xam. Depuis impôt domaine si coow la fa nekk ba gars yi dàq ko bi impôt domaine, ba mu génn def point de presse. Ba mu defee point de presse, mais dàq bu nga dàq fonction publique, c'est une tradition chez nous. Mais moo naa wax tamit viol, c'est une tradition chez nous. Mais ba mu defee li muy def, jàppante Ziguinchor, lambal lambee Ziguinchor, xam ne du doomu jàmbur, jéem a xool li muy jéem a yàqee ay mbiram bu mbay nekk candidature. Mais ñëw ba buntu ko jàmbur, en face buntu ko jàmbur, ah, woo say militant naan ay inaakawa yi yeesal yi kan xamul, ah, parce que ay woo ay deux militants am ñëw fa buntu ko jàmbur, en face ko jàmbur, ah, def li muy def. Xam nga lu ñu def bu ñu paree, li ñu def xaaju guddi, xaaju guddi bu affaire bi amee, xaaju guddi lañ ñëw taf fa seen tableau, daf fa seen tableau, seen tableau xaaju guddi la nga fa daaj. Xam nga, gis nga loolu weesuwul. Gars yi ne ba léegi waa ji moo nekk candidat Benno Bokk Yaakaar, parce que waa Ziguinchor moo bëgg, parce que dama bëgg seen dëkk développé, parce que moom kese fa def social, moom kese moo fay def social.
Avec les moyens de l'État, c'est normal.
Moom kese mais jàppale jeunes yi pour jeunes yi am xëy.
C'est normal. Avec les moyens de l'État, avec les moyens de l'État.
Ziguinchor moom kese. Waaw, non, Je suis parfaitement d'accord.
Mais Coly.
Non, attends, xaar ma eggale. Ba mu defee loolu ba léegi gars yi jàpp fu mu jàpp moo nekk candidat Benno Bokk Yaakaar, mais teewul mu ngi fay ñëwaat di répété waat, te wax na ko dafay demaat encore pour fayu dooñu ko doo ba muy ñëw mu andi ay mbool, dem andi ay kuréem, jàpp ay jigéen dooleem ba simi seen yére. Gis nga ak baaxul, jàpp ay doomu jàmbur dooñ ba fut leen, ak jigéen ni ko Yàlla suturaale, ak jigéen ni ko Yàlla ormaale. Mais Sonko dafa respecté wu jigéen sénégalais yi, na nga ko wax te dee respecté wu jigéen sénégalais yi. Loolu li xew di xew, jàpp jigéen dooñ ba fut leen.
Mais Coly.
Xam nga moo waral ak boobu dal ko bu muy ñibbi convoi am, gis nga accident bu si am, c'est-à-dire ak moo baaxul. Gis nga Sénégal nanu wax dëgg dëgg bu nga gisee. Gis nga man gis nga man Sidi Makhtar Coly.
Là, je vous laisse Là, je vous laisserai pas continuer.
Non, attends, gis nga man Sidi Makhtar Coly. Man Sidi Makhtar Coly. Non, naa di ma ñëw développé.
Là, je vous laisserai pas continuer.
Man Sidi Makhtar Coly ànd ak benn ànd ak benn nit si dëgg moo ma gën a ànd ak 100 nit si ay fen, si ay kàcc, parce que man ku ma xam-xam ne dëgg moom yàq nit dëgg laa. Si may ànd, damay ànd nit dëgg.
Mais Sidi Mokhtar.
Xam nga dama laa ne ak moo baaxul. Gis nga Sénégal dëkk jàmm la. Sénégal mag ñi foo leen fekk jàmm leen ñi ñaan. Yaa ngi dégg, Ziguinchor ay nitu Yàlla yu mag ñoo fa tëdd Casamance, ñu mel ni Cheikh Mahfous Aïdara Serif, ah, du nuyu ay njabootam au passage, mel ni Dino Samsine Aïdara, nga xam ne seen loxo laa màggee. Xam nga xam ne doo jël Ziguinchor lool fa diine ba diine ba sas fa. Xam nga ay sërif yu mag a fa nekk.
Mais Sidi Mokhtar.
Xam nga kon dëkk boobu jàmm lañ xam, si jàmm la ñuy ñaan. Mais soxlawuñu benn xale bu ndaw bu xonk cur boo xam 50 sa at amoo ko, sa discours yëpp discours violent la, xeex leen, xuloo leen, gën leen si mbedd yi, rent leen. Mais ñi ñoo talu loolu, ñii ñoo amul boobu la jot.
Mais Sidi Mokhtar.
Ñun am boobu jot, man dama jëw. Gis nga, xam nga ba ma gën a neex nga andi fi benn ndaw mi Abbas Fall, mu teg mu toog fii, mu toog fii, su la doo gën a neex mu dëgg bu baax li may di wax. Gis nga Sénégal bis bi yàqoon, dama lay koy wax, ñeenti xeet ñii ñoo ko yàq. Waa Y'en a marre nga xam te suñu mouvement politique, Guy Marius Sagna nga xam ne xamul fu muy teg tànkam, man xaw ma dafa sangoo bayee kaso, nit koo xamante chaque un mois, 2 mois nga dugg kaso, ay toj toj ay kese ngay wax, ñi koo xam ne fu la fekk ay euro sax wala ay fitna, seen genre de personne là. Gis nga genre yooyu da ngeen waroon teg fii ngeen waroon teg, toog ma toog boo xam ne sama ñett dëgg du xam. Xam nga Barthélémy Dias, ah, seen patron mi Ousmane Sonko, ah, mi Ousmane Sonko, ah, mais seen genre de personne ñoom ñoom Sénégal, ah, ñeneen Sénégal di andi ñi ay fitna yi kenn xamul. Ah, doomu Samba Dia, Barthélémy Dias, gis nañ ko fii télé mi jàkkaar suñuy force de l'ordre, ñoom ñooy suñuy sécurité, suñuy gendarme, suñuy police mi taxaw ñoom di leen saaga nan damay fetal. Dañ ko jàpp lem ko nokk si kaso mu xam ba mu xam ne suñuy force de l'ordre dina ay moomam.